أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سوي الرضوان والتمكين. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, seen mbokkum talibe Ahmadou Ndiaye Nguerane mooy yëkkati kàddoom di fàttalante rek ak bokki talibe yi. Su fekkee fàttali dana am njariñ, te fàttali dana am njariñ, rawatina jamono ji ñu tollu. Nu bëgg a fàttalante ak yéen ñenn ci njabootuk Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne laajoon na waxtu wu nekk ci jamono ju ne ñuy fàttali seen dund gu sell kiñ doon dund, fàttali seeni taxawaay, fàttali seeni jëf, ndax Yàlla mu doon làmp bu leer boo xam ne dana nu mën a niital li des ci sunu jamono, ngir nëx-nëx yi nga xamante ne ni àdduna dana nu ko sànni, ñu man ko moytu. Dana tax itam nu feddali sunu laxasaay ci gën a yaatal sunu jéego te gën koo baral jëme ko ci sunu borom. Dana tax itam sunu yitte gën a kawe sunu diggante ak sunu borom. Danañ ci jàngewaale itam sàmm orma ji dox sunu diggante ak Sëñ Tuubaa, ci bu nu xoolee ci njabootu boppam ji nga xamante ne ni moo leen njaboote, wàccuwaay yi nga xamante ne ni moom lañ jox sëriñ. Te Cheikh Mouhamadul Moustapha da daan wax ni ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Sàkkantuma nag Yàlla ma ko bind, waaye ñu jàpp ni su fekkente ne ni am na ñuy xam dara ci moom, njabootam la. Tey nag ñu bëgg a waxtaane kenn ñu koy tuddee Soxna Xadija, doon kenn ci njabootuk sëñ bi. Yàlla def mu dund dund gu gàtt, waaye dund gu barkeel, dund gu fees dell. Fan wu gudd nag daa néewut ci bis yu bari yu ñuy lim. Fan wu gudd mu ngi nekk ci dund gu am njariñ, gu gàtt lool te fees dell, ndax nit mën na fee def 100 at te du am njariñ, kenn du yëg sax ni jaaroon na fi. Nit mën na fee def fan yu néew, histoire du ko fàtte. Moom nag fa tabarakallah ci ñooñi la bokk. Moom nag bu ñuy wax ay bokkam, ci Mbàkke la bokk ak Mbusoobe, mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Ndax maam Balla Aysa moo jur maam Aysa Mbàkke, mu jur maam Astu Aysa ak maam Soxna Aysa ak maam Kanni Aysa. Maam Astu Aysa moo jur Sëriñ Birahim Njaay ak Sëriñ Bay Njaay ak Sëriñ Cheikh Njaay. Maam Aysa Mbàkke moo jur soxna Sëriñ Moor Soxna Ba ak soxna Aminta Ba ak soxna Anta Njàngaan Ba ak soxna Juma Ba ak soxna Roqaya Ba. Maam Kanni Aysa moo jur Sëriñ Mbàkke Kanni, moo jur itam Sëriñ Masàmba Kanni, moo jur Sëriñ Modu Maxtar Kanni ak soxna Aminta Kanni. Soxna Aminta Kanni moom yi nag mooy waajuru soxna Maymunatul Kubra, mooy waajuru itam soxna Xadijatu Mbàkke, mooy waajuru itam Sëriñ Abdul Xaadir. Loolu ci wetu maaram la. Bu dee Mbusoobe wet gu gàtt la, ndax ma Busa Awa Mbaay moo jur Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Jaara. Sëriñ Mbusoobe moo jur Soxna Aminta Kanni mi di waajuru Sëriñ Abdul Xaadir ak soxna si ñuy waxtaane ak soxna May Kabir. Kon soxna Aminta Kanni ak soxna Awa Buso ñoo bokk wenn waajur. Sëriñ Mbàkke Buso seen càmmiñ. Kon dafay mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax daa wàcc ci soxna si, wala la sëñ Tuubaa doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa bi muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu xat ustufe min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjirul axyaara wal udama. Nee na moom day dañ koo tànn ci tànneef goo xamante ne ni diine mosu leen a joxoñ, ngor mosu leen a tilimal. Foofii la soxna si jóge. Loolu nag askan wu sell la woo xamante ne nii wu Yàlla barkeel la. Askan la itam wu yaatu ci biir réew mi, muy askanu ngor ak diine, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe, askan wu sun borom def barke, di askan woo xamante ni nii ku ca bàyyi ko tànneef lay doon. Nu war cee jànge ay bind. Bind yi ñu ciy jànge mooy doom dañ koy tànnal waajur wu jigéen, noonu itam lañ koy tànnale waajur wu góor. Dañ ci jànge itam ni doom bam ganeegul àdduna lañ koy yar, waaye su xasee gane àdduna ba pare complément moo ca des, waaye yar mënatu ca am, finition rekk ngay def. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas. Mooy doon wax jullit ñi ñu teeylu bu baax a baax fi ñuy jële. Lu tax? Ndax sidit day royaat. Te wolof yi dañuy wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la rek ngay jël. Waajur wu jigéen du lu am solo ci doom, ndax wolof day wax ni liggéeyub ndey añub doom. Am ku mosalaaj Seexul Xadim ci wet gu demee noonu, waaye ak li fi nekk fi moom, Sëñ Tuubaa ni ko lii fi ne liggéeyub ndey mayewu ko, waaye nag deesu ko jox ku ndeyam liggéeyut. Sëriñ Baaram Sëñ Tuubaa itam am ku ko doon laaj ni ko ñaanug wàlliyu ak liggéeyub ndey lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlliyu bam di ko ñaanal. Sëñ Basiirum Sëñ Tuubaa daan wax ni portaatum soxna poñox tiitum doom, fu la neex jëlee doo jur mukk la la gënal. Seeb la daan wax ni ñaar ñu seq lenn te lu ca sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ca sikk ñu ni liggéeyub ndey. Soxna Aminta Kandi mii nag di soxna soo xamante ni nii soxna su bëgg lu baax la, soxna su am yitte ju kawe la, soxna su nangoo sonn la, ku gëm Yàlla te nangu koo wéetal, ku mën a sonal boppam ci jaamu Yàlla, ku nangoo sonn ci bindeef yi. Ndax wax nañ ni ci Ceyeen Jolof bàyyi nañ ba takkusaani suuf ñu jox ko dugub mu war a doon ab reer. Nga xam ni wax nañ ni bi sëñ bi julli ji timis mi ngi ràcc ci dugub ji ci basangu romb jaan, yor sirub dënkam tiim ko di ko upp ndax bëgg mu gaaw a fendi ba mu wal ko, te laata ñuy julli fajar jébbale na reer ba.
Nee na booba sëriñ bi romb na ko ba laaj ko, ñu laaj ko, ñu ni ko soxna Aminta Kanni, mu ni ko li fi ne yaa ngi koy waxaale. Kon li fi nekk ak njëg la, moom lay jar, yitte ju kawe moo koy waxaale, ndax li ko may lii yitte rekk la. Mu tawloo fa soxna May Kabir, mu gane àdduna Ceyeen Jolof, bokk itam ci njaboot gi nga xamante ni gannaaw géej gi lañu gane àdduna. Waaye ki ñu bëgg a waxtaane tey mooy soxna Xadija. Moom mi ngi feeñ ci atum 1912. Lenn ci gëstu yi loolu la wéral. Mi ngi gane àdduna itam ci Daaru Alimil Xabiir, muy ndaam nga xam ne li ëpp ci njabootuk sëriñ bi foofee lañu gane àdduna. Di barab boo xamante ni sëriñ bee ko tànnal boppam ci biir tànnuk sun borom. Di barab boo xamante ni lañu fa dëxëñ sun borom rekk ko xam, ak moom mii nga xamante ne ni doon na ko taamu ba tax ñenn ci ay dëkkandoom mu féetalewoo leen fa, ak njabootam ganee fa àdduna, ak njabootam jànge fa, ñenn ñi itam foofee lañ tëdd. Loolu di secret bu rëy boo xamante ni moom rek moo xam la ci sun borom dëxëñ. Bi Yàlla dogalee mu toll ci dal jàng, moom ay nijaayam jàngalekati alxuraan lañ, ay sëñ daara lañ, loolu lañ leen xame. Ñu daat koy sóob ci njàngum alxuraan. Bokk na ca sëriñ Mbàkke Kanni, fa la nekk ba wattu téereb sun borom bi wattin wu rafet. Loola itam jamono man cee jànge ni ñiy wax ni njàngum jigéen amut solo dañoo xamut, ndax booy seetlu dëgg-dëgg dafay mel ni jigéen rekk moo war a jàng, ndax lan saytu njaboot gi. Te faaxidu shay'in la yu'tihi, nit lum amut du ko joxe. Te ni sun boroom tërale te du ko soppi, muy juróom-ñaari at yu jëkk yi moom ci loxoy soxna yi rekk lañuy nekk, ak daraja joo mën a yor juróom-ñaari at yu jëkk yi ci loxoy jigéen ñi rekk ngay nekk. Te njëlbeenoo goog yi ñu la njëlbeenoo dana ci am ci jikko yoo xamante ni kenn mënatu ko dindi. Kon danga ci dagge ni njàngum jigéen mënta ñàkk. Waaye yemul ci jàng téereb suñ borom bi rek, ca teg njàngum xam-xam. Nga xam ne sëriñ bi woolu na bis sëriñ Mulay, muy doomi sëriñ Mbàkke Buso, mu wax ko ni ko dama bëgg nga yotal ma ko sa baay, mu defal ma ci moom li ma yéene woon, mooy mu mott li njàngum xam-xamam. Wax ko itam ni ko na ko jàngal Laxdari, na ko jàngal itam Risaala bu Ibnu Abi Sayd al Qayrawani. Loolu itam da nga ci gis fonk gu Sëñ Tuuba fonk xam-xam. Da nga ci gis ni itam ni soxna si am njàngam sori na, ndax ci jamono yii ñuy natt ñiy def brevet ñooy jàng risaala. Nga gis ni kon njàngum sariyaam kawe na, lim war a xam ci diineem xam na ko. Loolu itam dafay firndeel rek fi sëriñ bi taxaw ci Ndono lu rëy li nga xamante ni moom la doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax damay wax ni Sëñ Tuubaa bind na, wax na, jëf na, am na njaboot ñu di ko askanale ci moom, am na ñu mu yaral boppam. Su fekkoon li mu bind daa wuuteeg li mu wax, bu boobaa des na ko mën a joxoñ. Su fekkoon li mu wax daa wuute ak li mu bind wala mu jëf ko, des na ko mën a joxoñ. Bu fekkoonte ni doomi boppam yi dañoo dunde waneen dundin wu wuuteeg li sëñ bi bind, wax ko, jëf ko, bu boobaa itam danañ mën a joxoñ ci ni sëriñ bi kat moom nangam ak nangam. Su yaroon ba pare itam ñi mu yar seenu dundin wuute ak ñi nga xamante ni noonu la binde waxee ni njabootam mel ni, bu boobaa des na ko mën a joxoñ. Waaye juróom yooyu amu ci benn boo xamante ni weddi na morom ja. Loolu itam dangay gis ni mat naa bàyyi xel ci joxoñub sëriñ bi. Mooy ku dëng yaa yor sa dëng teg bopp, ku yor waneen melokaan it yow la concerné. Waaye sëñ bi moom ci siraatul mustaqim la teg tànkam. Da nga ci gis ak sàmm itam, ndax ginnaaw boo xamante ni sant na loolu sëñ Mulaay, sëriñ bi daf ko waxaat ni ko bàyyi ko, nijaayam yóbbu ko. Lu tax mooy sàmmoonte ak ormay diine, ndax sëñ Mulaay muharram la ci moom. Lu tax mooy doomi bàjjanam la. Soxna si itam sëñ Mulaay doomi nijaayama, xaraamu ci moom mu jël ko. Moo tax sëñ bi du leen boole ñu ànd, moo tax mu bàyyi ko. Loolu itam da nga ci jànge bu baax a baax fuglu gi nga xamante ne ni sëñ Tuubaa nga koy fuglu sharia. Da nga ci bàyyi xel bu baax a baax itam sàmmonte gi nga xamante ne ni mi ngi koy sàmm ak ormay diine. Ñu wax ni boobu muy dem otob sëñ Issa Diène moo ko joxoon sëriñ bi addiya, oto boobu yi ca lañ ko yóbbu. Ñu gis ni itam ni ci boobu yi la sëriñ bi waxoon sëriñ Mbàkke ni ko su njàng mi pare na ko jox sëriñ Xasan doomam. Nga xam ne sëriñ bi moom xam na, sëriñ Mbàkke itam xam na, sëriñ Mbàkke Kanni xam na. Waaye dañu kon bu mu ko waxagul ñoom ñaar bu ko ci kenn xam. Loolu itam da nga ci xamee mag ñi seenu garde secret. Loolu ñuy wax xubuurul axraar, sudurul axraar, xubuurul asraar. Loolu itam daf ci feeñ, nu war ko cee jànge, rawatina ci jamono jii nu toll, nga xam ni koo dénk mu lekk, koo déeyanteel mu senn, ci jikko yu yàqu. Nu war a geestu bu baax baax dundinu gaay yu sell yii. Ginnaaw boo xamante ni àllubaam noppi na ci wàllu xam-xam, Yàlla dogal sëriñ bi ñibb si Tuuba dëkkaale ak boromam. Sëriñ Mbàkke dem Màkka ba ñëw ci ay année 1929 la ko jox sëriñ Xasan, mu fas fa yéene nekk liggéeyal fu Yàlla foofii ci Gede.
Sëñ Xasan doon nekk diggante Gede ak Xadaiqul Fadail, mooy ay tool yoo xamante ne ni fa la doon liggéeyale Yàlla, di fa sabab lu itam lu lew lu mën a dunde, yor fa itam ay donga yoo xamante ne ni ay nit yu am yaakaar ci moom ndaxub yaram akub xam-xamam moo tax ñu jébbal ko ko. Sëriñ Xasan yor leen foofa di leen jàngal ak di leen tarbiya. Tarbiya gi mooy li sëriñ bi waxoon ni rabbi asxaabaka bil himma, mooy fexe ba seen yitte di seen boroom, fexe ba seenub xol yànji, seeni cër yaru, seen yitte ak seen diggante ak seen boroom gën a kawe. Foofee la soxna si nekk ba Yàlla dogal mu taawloo ak sëriñ Xasan soxna Fatima, teg ci sëriñ Ahmadu bu Xasan, teg ci soxna Ayda mi fi nekk tey. Ñu di ko xoole jëmmam, Yàlla na sun boroom feq aw fanam te yokk ak wéram te guddal aw fanam te dëgëral ko ba li soxna si doon yéene mu def ci lu kawe njottam. Nga gis ni kon soxna si ci kërug daara la wàcc. Kenn ku ne xam ab donga ak i bang-bangam, kenn ku ne xam ab donga itam ci ni mu naqaree dëkkale ak ni mu naqaree yor, ndax du weesu lu du lekk li nga yor ak di la ñàkkee teggin ak di duma say gone. Jamono bi ngeen di nekk moom noonu rek ngeen di nekk. Ginnaaw bu fa jógee nag lay door a toppatoo kóllëre ga, di ko sàmm ak di ko dundal, ndax day xam ni ci ñi gën ci moom nga bokk, ndax danga bokk ci ñi doon saytu tabaxinu avenir am, waaye jamono yam fay ne moom du ko xam. Loolu nit ku mën a muñ moo ko mën a saytu. Kon danañ gis ni soxna Xadija nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku lewet la, nit ku gore la, nit ku dégg ndigal la, ndax barab boobee mu nekk ndigal moo ko fa bàyyi. Xoolul woon aw sant, xoolut ab juddu, waaye dafa xool rekk ni ci ëtt bu ñuy liggéeyal Yàlla lañ ko wàcce, te ngóor ak jigéen ak njàmbaaram mooy jur doom mu tekki day dem àjjana. Te loolu kenn ku ne xam na ni jigéen ñi loolu sun boroom mi ngi ko teg ci seen loxoy boroom kër, da ci ëpp moom lañ leen di laaj, ndax ndénkaan lañ. Cër bi ñu am ci Sëñ Tuubaa dañ koo denc, ndax sëriñ bi moom li ko sun boroom defal tawféex la, te mooy juri doom ñépp baax. Lu jafe la góor ak jigéen. Sëñ Basiru da daan wax ni ku dul Sëñ Tuubaa boo amee ñetti doom jàpp ñeent, am na ci koo xamante ni soo sañoon doo toog mukk ci mbooloo mu waaxu wut si la ñu ni kii yaa ko jur. Loolu nag dalul sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Madina daf daan wax ni doomi Sëñ Tuubaa yi li tax ñuy yéeme mooy dañoo judduwaale ngërëmal Yàlla ba pare dàq laa kër kër yi. Su ngeen àndee di wut dañuy mel ni kuy door a tàmbali, te fekk ñoom yow la ngay wut ñoom làq nañ ko bu yàgg, mooy ridwanullahi akbar. Soxna si woow yi melokaan la yoroon. La Sëñ Tuubaa doon ñaani taxawaay boobu la taxaw, mooy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru yaa mu'in. Mooy soxna su baax soo xam ne daf lay jàppale, daf lay dimbali ci ak ragal Yàlla, yow mi sëriñam, daf la cay soññ, daf la cay ñaax waxtu ci nekk, daf lay dimbali itam ci dox bi ngay dox jëm ci sa borom. Moo tax mu doon jàppale Sëñ Xasan ci daara ji. Kenn mënu ko woon ca Daara ja, ci jàppale ci sëñ Asan, ci bindal dongo yi seeni ëllu ba waxtu woo xamante ne ni sëñ Asan dafa tabje mbaa mu wuute. Loolu itam mat na cee bàyyi xel bu baax a baax. Ba am na sax ku ñuy wax Sëriñ Xasan Jóob daana wax ni soxna si daana leen bindal seeni àllu ba te yàqalu ko woon dara nag ci yarub jigéen, muy yar njaboot gi nga xamante ni ñoom la nekkal, te lépp lu muy def da koy ànd ak ñoom, ndax yar taqoo la laaj. Loolu itam sa bàjjen yi war nañ cee jànge ci njaboot gi nga xamante ni seeni waajur dañoo am yaakaar ci ñoom, ndax seeni jikko yañ doon ne woon ca maam ya bëggoon ñu sotti ko ci gone yi. Waaye ñu ci bari daa mel ni amatuñ jot, ñu ci bari daa mel ni tëju bi xaw na leen ëpp doole, ñu ci bari itam mel na ni beru bi tax na mënatuñoo def ci gone dara. Ñoom nag ñook seeni gone ñoo daan bokk ndab lu ñuy sukk, ñoo daan bokk ab liggéey, ñoo daan bokk itam néeg yu ñuy tëdd. Lu tax mooy Yàlla daa xamul aw sant, ku jëf la xam. Man amila saalihan fali nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum. Nit ku doy loo wërsëgam la woon, nit ku amaloon yërmande bindee fi suñ boroom yi. Loolu itam bokkoon na ci taxawaay. Ñu gis ni itam ni ay relation ak njabootuk Sëñ Tuubaa gi relation yu rafet la yoo xamante ni jamono war na cee jànge. Njabootuk Sëñ Tuubaa xamuñu ak ndoomi bàyyi, kenn ku nekk ci ñoom jëmmi sëriñ bi rek ngay xool ci sa moroom, kenn ku nekk ci ñoom sa moroom moo la gënal sa bopp, kenn ku nekk ci ñoom cofeel gi dox sa diggante ak sa moroom buñ koy natt danga naan diw diw dong la bëgg, fekk ñépp noonu lañ mel ci moom. Rawatina nag diggam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu itam bokk yi war cee jàngewaat seen waajur yooyee ànd boobee nga xamante ni moom lañ àndoon, kóllëre googee ñu façon nu war koo sàmm di ko ñoŋal ba keroog ñu leen di fekki. Ndax soxna Xadija mii 1912 la gane àdduna, sëñ Moussa tudde ko doom 1918, nga xam ni turandoom woow yi 6 at la ko mage, te dara waralu ko lu dul Sëriñ Tuubaa mi nu bokk, waaye dara waralu ko nag lu dul ak cofeel, dara waralu ko lu dul ak nawlonte, doon lu jafe ci jamono ji ñu toll. Loolu ñu war koo jàng ci seenu dundin. Soxna Xadi doon boroom xel mu rafet, doon ab ñawkat, lu yàqu da ko fekkiwut, te lu mu àddu it suñ boroom defal ko ca ndam. Loolu itam bokkoon na ci ay jikkoom, mooy mën a defar te jubloo defar. Te loolu itam dafa mel ni jamono jii dafa manqué. Bari na lu yàqu loo xam ne am seetaan moo ko yàq, mooy ña ca war a wax dañ ca waxut, dañ ko sobental. Te wolof day wax ni mbokk sa boppa, koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa boppa. Te ab cër du fob lu metti di ko teg ci moroomum cëram. Noonu bu ko bokk yépp xame woon noonu, dana fi gën a rafet, dana gën a am solo. Ñu gis ni itam ni relation boobu yi mu amoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la am ak Cheikh Mouhamad al Fadal. Boo demee turandoo yaa nga fa. Moom la am ak Cheikh Mouhamadul Lamine, boo demee turandoo yaa nga fa. Moom la am ak Cheikh Mouhamadul Bachir, turandoo yaa nga fa. Cheikh Abdullahi, turandoo yaa nga fa. Ak mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gépp foofi dem Xadija yaa nga fa.
Sëñ Moussa nag da cee raw moom ci relation bu ñu séq ñoom ñaar, doonte sëñ Moodu mage na ko lu bare bari, waaye teewut soxna si moom sëñ Moodu la def muy càmmiñam, sëñ Moodu itam def ko mu dib jigéenam, muy diisoog moom ci lu bari. Waaye da nga ci xamee itam cofeel gi Seex Muhammadul Moustapha am ci néegub soxna Aminta Kanni, ndax soxna May Kabir sëñ Moussa tudde na ko doom, muy Maymunatu mii di rakki sëñ Ahmadul Muxtaar. Sëñ Abdou Xaadir it kenn ku nekk xam na digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bi sëñ Moussa mujjee dem Gede, nga xam ni tuddum soxna moomim sëñ Abdou Xaadir la dem, daajam doon bindee sëñ Abdou Xaadir ba bi mu fi jógee daaja daay barkeelu la, mi ngi ci biir njabootam. Xarum tabaski mi ko sëñ Moussa mujj jox, bañ ko feesee der ba, moom la daan ron ci ron jullikaayam, jël ab jullikaayam bu mag teg ca di ko barkeelu. Loolu ak cofeel rekk la, ak ku wóolonte ak ràññee gu baax a baax. Soxna May Kabir mi sëñ Moustapha May mi doomam yóbbu nañ ko fi Taayif boo xam ne ba muy ñibb si sëñ Moussa dani nañ ko tungoom, da ko boole ku ko tungoom ba mu agsi ni ko ba mu laal suuf. Sëñ Abdou Khadir mi sëñ Moussa waxoon na sëñ Cheikh ni ko téyel ma Abdou Khadir, wax Abdou Khadir ne sëñ Abdou Khadir ne ko dee ma ñaanalal Cheikh. Kenn ku ne xam na seen diggante ñoom ñaar. Soxna Xadi mosul jóg di seet si Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye noonu la wëllërente woon nag ak Sëriñ Chouaïbou Mbacké, moo doon ab jigéenam daanaka. Mbooti biiram lu ci bari bu ko sëñ Chouaïbou xamut bariwut ñu ko xam, ndax déggale gu leen Yàlla déggale ak cofeel gu dox seen diggante ngir Sëriñ Tuubaa mi ñu bokk, ak niroo ci ay jikko ci bëgg lu baax. Loolu itam jamono war na koo jàng te di ko jéem a dundal. Ñu gis ni jamono yi nga xamante ne ni du jóg ci biir doxuk bokk, soxna Xadi Fatma mi nga xamante ne ni moo mag ci ay turandoom, tax na ma wax ne ma sama bàjjan dey ku rafet cëlmaay la woon, mun ma daawoo ko xool mukk te sëgaloo sab gis, ndax taar bi nekk ci moom mooy biteel bu ne la mu saañ lool lay xeeñ. Rafetuk jikko gi mooy feeñ ci jëmm ji. Mun ma nit ku silviise la woon, ku rafet ak col te yiiwe la ko. Mu wax ma ni ma saa yu daan ñëw ab toppatoom ba ba muy dellu maa ko yore, man la ko sëñ Moodu daan sant. Ni ma diggam ak sëñ Moussa yéeme woon na ba tax na bari na ci bokk yoo xam buñ ko seetloo danañ ci mere sëñ Moodu ndax ni mu ko def at yu néew yi ak ni ko sëñ Moodu tafe ci boppam ak ni mu ko wóoloo. Wax ne itam ni daawul ñëw seet sëñ Moodu te jàllut ci sëñ Souhaïbou. Doon nit koo xamante ni nii nit ku mën a defare la, nit ku bëgg lu baax la, ku mën a muñ bang bangi nit ñi. Ndax sëñ Fallu da daan wax ne ñaar rek moo nu fi bàyyi, xaj ak xajoo, xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang. Te loolu kuñ defaruwut doo ko, ku defaruwut doo ko man. Ci seeni jëmm la ñuy jàngee sëñ Tuubaa, doonte sëriñ bi deesu ko xam, waaye manees naa karfati dara ci moom, ci njabootam. Ndax damay wax ni njabootuk sëñ Tuubaa gi ñoom ci seen bopp niroowuñ, Te ñoom ñëpp seen baay lañ niru. Ñoom ci seen bopp niroowuñ boo leen di xool nii, te ñoom ñëpp seen baay lañ niru. Loolu nag mooy yaatuk sëriñ bi ak am gu mu am solo, muy saa nafin bila darar, njariñ lu àndut ak loraange. Wax ma ni ma boo bii nga xamante ne nii la seet si Cheikh Mouhamadul Moustapha, te jamono yooyu sëñ Moodu nekk ci wéradi gi nga xamante ni nii ci la jaare wàcc ab liggéey, soxna Xadi ñëw seet si ko, jóge fa jàll kër sëñ Suwaybu. Soxna Xadi Faatma nee na maa doon waajal xewal ya. Xanaa na sama bàjjen ba mu jógee kër sëñ Suwaybu bu ñëw rek mel ni tawat ju gaaw da ko daal dugg, mu ne ci jalt jalt jooju rek ba sun boroom dikk ak coobareem. Loola ñu ngi ci jumaada uula, moom la di 27 ci mois d'avril, lenn ci gëstu yi mu wax ci 1945. Ji gis ak yëgante ak bàyyante xel, ndax sëñ Abdou Khadir mi ngi wax ni alxamis ji mujj ci sëñ Muusaa keroog ba mu demee réerut ndax ñeewante ko. Muy alxamis ji ko mujj seet si rek, nga xam ni ca suba sa di ajjuma ca yoor yoor la sëñ Muusaa wàccub liggéey, ndax sëñ Abdou Khadir daal di def bu alxamisee mu ñëw yendu fa ba ngoon jot mu gont dem fanaani kër sëñ Fallu, bu xëyee ajjuma dellu Gede. Waaye alxamis joojee ak gut kër sëñ Fallu daa daal di wàññiku, ndax rek ñeewante Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na keroog ba muy tàggoo moom sëñ Moodu dañ ko bu ngeen demee na ngeen jekki te ñaan ci seen barke baay rek. Ca suba sa àdduma ca yoor yoor lañ fa yónnee ni Yàlla dikk naa ko dogalam. Yooyu yëpp rek dafay wane ni daanañ nemmi konte, kenn ku ci nekk di xam sa moroom ci lum nekk. Su dee bànneex a ngeen bokk ko, bu dee tiisatam nga jël ci sa wàll ba keroog suñ borom di ñëw ak coobareem. Loolu war nañ cee jàng bu baax a baax, ndax nii jamono demee léegi nga xam ne barke bi tax na kenn xamatul sa moroom dara. Da ngay toog rek bañ ne la nangam xew na, nga ah loolu kañ la ak nu mu demee, wala doo ca xam dara. Yooyu yëpp mag ñi fexe woon nañ ba dindi ko. Soxna Xadi dund gu barkeel la dund. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko waajal, wax sëñ Fallu mu taxawu ko, mu wax bokk yépp it ni nañ ko gunge. Fee di këram gu mujj it Cheikh Mouhamadul Fadel moo ko fa tëral. Yàlla na Yàlla gën a dolli yërmandeem ak i ngërëmam ci kawam ak mboolem njaboot gam fekk yépp. Soxna Aminta Kandi itam def ci ak mat, muy xam ni lii ki ko def rek moo ko sañ, muy borom bi tabaraka wa taala. Te ku doon ci sëñ Tuubaa dara da nga nangu ab dogal, da nga nangoo muñub coono te nangoo tegooy naqar, ndax sëriñ bi dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Mu toll ci 33 at rek, at yu néew, waaye mu def fi loo xamante ni histoire du ko fàtte. Soxna Aminta Kandi ak ay càmmiñam muy sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Mbàkke Kandi ak sëriñ Xasan mi ko yoroon te ay kilifaam ne fi, ñu ni lépp nañ ko defee Daaru Xuddoos, fa lañ ko dëjale. Tofal bañ doon def gannaaw it loolu lépp foofee lañ ko defee ci kanamu magam jooji di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moom it di jàmbaar joo xamante ni nii jamono mosuñoo wan ko mel ni moom. Cheikh Abdou Khadir da ko nawoon lool, da daan wax cay am di Ni fit ni jëf ji rée ak ni tur wi siiwe ak ni fan wi gàtte. Mu mel ni yoon wi képp koo xamante ne ni waajur daa dem bàyyi la ak njaboot sañoo juum. Li tax sañoo juum mooy kii jëkk a wuutu sëriñ bi daa xàll aw yoon boo xamante ni ku ca jaar déggoog say bokk, déggoog say rakk, déggoog say taalibe. Ndax sëñ Moussa daf daan wax ni lu ma am danaa ko bokk ak ñoom, lu ci waaye am danaa la ko bàyyee te ku ma ci tooñ mu baal la. Ñoom ñii nga xamante ne ni seeni at bariwut dañoo jàppoon ni Cheikh Mouhamadul Moustapha seen taalibe baaya, ndax daana leen jox ñu lekk, mu jox leen ab turkeem buñ raxasoo ba pare fomp ci, jël alalam jox leen, tàllal leen ni loxo ni leen ñaanal leen ma ma doon seen taalibe baay. Ba tax na soxna May ñoom ñi nga xamante ne ni mooy May Suxra Laylatul Xadar ak soxna Ami Seex ñoom xam ne ñoo ci gën a néewi at, dañ daan wax suñu taalibe baay bee ko baax. Sëñ Saliou mii fi mujj ci njabootuk sëñ Tuubaa Baay Tafa la daan wax, te dara warulu ko lu dul mag gi leen sëñ Moussa mag ak taxaw gi mu leen taxaw fu leen seen baay waroon a féete mu taxawu leen fa. Kenn ku ci nekk mu taxawu la ba samp la, xool fa nga war a dugg, bu dee jigéena bu dee góor a mu xool fañ la war a jëlale. Ndax da daan wax ni damay bañ fu leen neex jële te kon mu yor dooley baay ba ak xelum ndey ja te kon lépp yàqu. Moo tax jigéen ñi da doon xool bu baax fiñ leen di dugal, góor ñi itam da doon xool bu baax a baax fi ñuy jële. Muy dund gu barkeel gu am solo koo xam ne mat naa bàyyi xel. Soxna si nag njaboot gi mu fi bàyyi, soxna Ayda ne ci seen kanam, muy njaboot gu barkeel. Yàlla na Yàlla taxawu ko te sàmm ko. Waaye daal da nga ci dégg ni ragal Yàlla ci néeg bi la dëkk. Danga ci jànge bu baax a baax itam ni ndonal Sëñ Tuubaa li yar la, jàng la ak jàngale ak yar ak liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu mooy ndono li. Ndono li mooy jàng ak jàngale, yar, jaamu Yàlla, liggéey. Du ay oto, duy kër, du xaalis. Lii mooy ndonal Sëñ Tuubaa li. Te biir waxtaan wi lépp loolu rek nga ciy dégg, muy Sëñ Tuubaa sëñ daara bu mag bi. Dégg ci soxna Aminta Kanni mi nga xam ne moom la seqal njaboot gi ak fi mu bàyyi ko. Gis ci sëriñ Mbàkke Buso boroom xam-xam bu rëy bi muy mufti yoon wi ak taxawaay bi. Dégg ci njabootam muy sëriñ Mulaay ca xam-xam bu rëy ba ak taxawaay ba. Ci sëriñ Xasan nga xam ni sëriñ Suhaybu Mbàkke daf leen a dégg tudde woon kaggu gu ami tànk. Muy bépp téere bu man di doon nga di ko tëral, da ngay wax fi ngay tàmbalee rek, musoonu ci lal bi di la doxalal ba fi nga war a yem mu bàyyi, jërut muy delluwaat ca téere ba. Te loolu la boroom xam-xam ba doon wax ne ilmi ma'i ay suma yamamtu yanfa'uni sadri wi'aun lahu la batnu sunduqi. Loolu nag daa mel ni jamono da ko fee jële. Kon yi ci ay théorie rek la ñuy dox. Xam-xam dafa mel ni kental na fi. Ci ay pexe rek lañu toll fi mu toll nii. Nu war a delluwaat nag foofee. Yal na leen Yàlla barkeel, yal na Yàlla taxawu leen te mottali seeni jéego. Barkeb mag ñi doon sonn, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.